Cheikh Modou Fadiama Niang
kenn nga Bamba.
Cheikh Modou Fadiama Niang Serigne Darou Assane Ndiaye. Xam nga ñooñu fu niiraam kooka adi waaja.
Démb amoo maas.
Maam Cerno Ibra Faate borom Daaro, borom Daaro. Maam Cerno Ibra Faate Siri Anta Gaawaan. Xam nga ñooñu fu niiraam kii kay mooy waaja.
أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki murid yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom moo yeyoo ak cant, moo yeyoo ak mag, moo yeyoo tedd nga, di ci yonentum bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moo ko yebal ci kaw ay jaamam, jox ko risaala boo xam ne mooy ngën ji téere, mooy ngën gi risaala, waaye def itam aw xeetam mu nekk ngën gi xeet. Kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ne ñun day, ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñooy ngën gi xeet. Li feek ñu ngi nekk di digle lu baax, di terante lu bon. Di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi nga xam ne moom mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, di sunu wasila. Ginnaaw bu nga xam ne lislaam ñoo ngi ci biiram di ko dund, di ko doxal, ginnaaw bu sunu borom tabaraka wa taala wéyee ci dogalam, moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom moo tax. Gannaaw moom moo tax nag, ndax bis bii nga xam ne moom lañ jublu si te muy màggal Tuuba, moom moo ko sàkk woon ci mbooleem ay murit, mbooleem murit yëpp ñu di ko ci santale boromam tabaraka wa taala. Ba tax na loolu xëy na ci lañ bëgg a buddi aw lacc rek, fas yéene ko waxtaane ak yéen lu tuut ci li nga xam ne jàpp nañ ne xam nañ ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nag ku ko doon waxtaane fii ci waxtu wiñ toll nii ba ila ma la nihaaya, jàpp naa ne du tax nga jeexal wala du tax nga mën a wax lépp li nga xam ne nekk na ci digganteem ak boromam, waaye nekk na ci itam xéewal yi nga xam ne moom la ko borom tabaaraka wa taala defal, nekk na ci itam daraja ak tedd nga ak màgg yi nga xam ne borom tabaaraka wa taala defal na ko, du tax nga mën koo jeexal. Kon ñu ngi jëm ci li nga xam ne mooy màggalu Tuuba. Màggal googu nag la Sëriñ Tuuba waxoon ne nañ ko ci santale boromam ci dem gi mu demoon di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di liggéeyal boromam. Ñu tàmbalee ci ginaar ba ca xar ba ca béy ba ca nag ba ca gileem ba ci waay man. Kon bis boobu bu ñëwee war na fépp fu am murit nekk mu santale Sëriñ Tuubaa ci anam googu mu bëgg ko santalee, waaye itam lu fi murit man rek ci leeral ci diggante sëriñ bi ak ni mu daan yare, ci diggante sëriñ bi ak li taxoon exil bi nga xam ne moom la ko tubaab bi exilé woon, li ko waral. Murit bu ne war na ci jéem a xam lu dara tuuti ngir dimbale ko boppam ci doxin addunam. Sëriñ bi nag bu fekkente ne dañuy bëgg a waxtaanee ci li waraloon tubaab bi génne woon ko, ñu jël ci tuuti ndax loolu du am solo ci surtout nag jamono ji nga xam ne dañ cee toll, ndax lu bari ci nit ñi dañuy defe ne Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla, jàng alxuraan rek moom moo taxoon tubaab bi génne woon ko réew mi, waaye loolu Mën nañu du loolu, ndax moom fekkoon na ay nit daan jaamu Yàlla, daan jàng Alxuraan, di ko jàngale. Tubaab bi loolu nekkutoon digganteem, nekkutoon problème ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax yoon wi di yoon murit, ku xam ku ne xam ne sëñ bi mi ngi ko sanc ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor la ko sancee 1886, mu ñëw Mbàkke Bawal. Mu ñëwee Mbàkke Bawal nag, jàpp naa ne at la fa def, sanci Daaru Salaam. Daaru Salaam googu nag fa la Cheikh Mouhamadul Moustapha ak gane àddina ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ci li nga xam ne moom lañ xam ci histoire. Ndax kon Sëriñ Tuubaa boo xoolee sanc na yoonu murit ci Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawal, jógee fa ñëw nag Daaru Salaam sanc ko, def at xaw ma ñaari at doo ko sanc Tuubaa ci 1888 xaw ma 89. Loolu lépp sëñ bi def na ko te amula tubaab bi benn problème, amula tubaab bi benn jafe-jafe. Waaye bi mu sancee Tuubaa ba noppi ba am at rek ca la jafe-jafe ak tubaab bi tàmbali. Natt bi nga xam ne moom la ko suñu borom tabaaraka wa taala teg ngir ne moom Sëñ Tuubaa moo am lu doon sàkku, dara ji mu doon sàkku ngir suñu borom jox ko ko. Dara jooju nag bi mu sancee Tuubaa ba am at ci la ko suñu borom nag doo ko teg nattu bi tax mu mën a jël dayo boobu ci digganteem ak boromam, mooy mu bokk ca saxaaba ya, bokk ci ahlu Badar. Mu sancee Tuubaa nag ba am at, lenn ci buur yi fi nekkoon ak ceddo yi mu mel ni dañoo gisoon ne ñoom dañoo nekkoon ay ñenn ci buur yi wala bokk lenn ci chef de canton yi ak chef de promesse yi nga xam ne tubaab bi ñoom ñoo leen fi tegoon. Bi ñu leen fi tegee nag ñu gis ne loolu yi ñuy wax impôt dafa jafe lool ci ñoom ñi koy joxe, dafa jafe lool ci ñoom nit ñi di leen ko jox, ndax boobu daan nañ ci dóore, daan ci sonale, daan ci yeew ay nit di leen bàyyi ci naaj wi ak di leen fitnaal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Waaye impôt boobu du tax ñu joxe ko ni ñu ko bëggee. Loolu nag taxoon ba Sëñ Tuubaa gis nañ ne nit ñaa ngi koy fekk Tuubaa di nekk ay mbooloo yu mbooloo di jëbbalu si ci moom ak di ko jëbbal seen roo, waaye boole ci di yëkkati seen adiya di ko jox ngir Yàlla ak bëgg gi bëgg mu àggal leen seen borom. Adiya yoo xam ne buñ koy xayma day ëpp sax li nga xam ne moom la tubaab bi laaj ci moom la chef de canton yi, chef de promesse yi di laaj ci impôt. Ndax ku ne xam na ne tubaab yi dafa am benn méthode bu ñu yor. Ñoom dañoo yor méthode bi ñuy wax diviser pour mieux régner, mooy tasaare ay bokk ngir mën a dund. Te Sénégalais yi ñi nga xam ne moom lañ baaxoo mel rek, ab sénégalais lu gën a bari dafa gëm pouvoir, da ko bëgg lool. Booba tubaab bi ñëw nañ fi, seen nekk ci réew mi jafe lool nag, ñu jël ay chef de canton ak chef de promesse takkal leen ay grade. Ñooñu nag ñu daan laaj impôt yi. Biñ demee ba gis ne nit ñi mbooloo mi bari nañ lool di wër sëñ bi fu ñu toll suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ba noppi di yëkkati seen addiya di ko jox seen alal, te impôt bi moom tëna leen ci ñu joxe leen ko. Loolu nag waral nag chef de canton yooyu ak chef de promesse yooyu xawoon ci am xol bu naqari, ba tax na ñuy def ay plainte ak ay jaxase ci diggante tubaab bi ak sëñ bi. Plainte yi ne ba mu bëree fekk na booba jamono booba France mi ngi amoon benn président bu ñu daan wax Sadi Carnot. Ñu wax ne moom day président la woon boo xam ne dafa xool benn waay bu ñuy wax Clément Thomas. Clément Thomas nag dañ ne Sadi Carnot da ko xool boo xam ne kii nit ku mën a bunt xatal nit ku ñuul la, ku tar ci nit ñu ñuul ñi la. Wax nañ ne mu fal ko gouverneur fii Sénégal. Clément Thomas moomu nag soo xoolee chef de canton yi ak chef de promesse yi ñoom ñoo jël plainte yi jëbal ko ko jox ko, xamal ko ne ko yéen li ngeen bëgg moom mooy seen nguur du sax fii ci Sénégal, ci Afrique. Am na ku ñuy wax Ahmadou Bamba, li ma gis muy doxale su fekkente ne bàyyi ngeen ko mu continuer ko, seen nguur googu dina yàqu. Wax nañ ne loolu moo jur Clément Thomas nag bis mu ànd ak gàngoor gu bari, dajale nag ay téere arab yu baree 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 bari, ñëw si fekk si sëñ bi Touba ngir gisee ak moom ci loolu. Bu ñëwee nag xam naa mu yëkkati téere arab yi jox ko ko ngir mel ne lu ko koy geree, ngir jàpp ne su ko joxee sëñ bi loolu dana ko neex loolu, ba tax na lu mu sàkku ci moom rek dana ko am.
Mu jox ko téere arab yi, dem ba war a tàggoog sëñ bi, ne ko nag dafa amoon lu ma yitte woon, lu ma yitteloo woon, loo xam ne moo tax moo waral samay tànk, mooy dama bëggoon mbooloo mu bari mii nga xam ne ñoom ñoo la wër, ñoom day nga fexe ba teqali ko ak ñoom. Sëñ bi ne ko loolu nag moom xam naa du nekk lu mën a nekk. Wax nañ ne Clément Thomas daa mer fa sansa. Ba mu fa jógee nag ci la joxe ordre chef de canton yi ak chef de promesse yi. Bu ñu joxe ordre nag chef de canton yi ak chef de promesse yi, ne leen nag foofu am murid nekk rek chef canton, yow na nga fexe ba murid yooyu na nga leen bund xatal, na nga leen génne. Wax nañ ne ndigal loolu bi ñu ko joxee nag ci la chef de canton ak chef de promesse yi tàmbali nag di bund xatal murid yi, bund xatal gu méttee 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 méttee. Kon la ngay déggee ci wax ji mooy sëñ bi la indi digganteem ak tubaab bi kon nekkut julli, nekkut ak jaamu Yàlla, waaye daa nekkoon menace ci ñoom. Ci liñ gisoon mooy boobu bëgguñu woon kuy dajale ay mbooloo, ndax tubaab bi xam nañ ne buur yi fi nekkoon seen mbooloo yi ñu amoon moom lañ dajale woon ba tax ñu songu leen. Kon nag mbooloom sëñ bi dañ ko gisee nag jàpp na lii mbooloo la moo xam ne àddina moo leen ñor, waaye sëñ bi itam ak nguur moo ko ñor, moo tax mbooloo yi dajee ci ñoom. Te chef de canton yi ak chef de province yi nga xam ne ay sénégalais lañ, ñoom itam jàpp nañ seen garab yi tubaab bi takkal leen, sëñ bi gox bu mu nekk rek mën na leen ko yàqal, mën nañoo dem ba xëy na loolu daal ñu gisee nañ ko daal mbir moo xam ne mën naa ne mbirum iñaan la, wala xol boo xam ne xëy na nanguwut loolu. Loolu nag moom moo société li nga xam ne moom mooy problème bi am ci diggante sëñ bi ak tubaab bi, ba li waral isilam ba fi mu jaar fépp ci ay coono ak métit, suñ borom tabaaraka wa taala teg ko ko ngir mu nangu koo dékku ba suñ borom defal ko li ñu ko defal tey. Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne bëgg naa ko leeral ci li doxoon ci li waraloon sëñ bi exilam. Loolu sax boo xoolee li ma ne nit ñu ñuul ñi bokk nañ ci li ko génnee réew mi mooy jaxase ko jaxase tubaab bi. Boo xoolee sax lim naan mi naan washhad lii bi anni rahimtu man axrajuni, mooy man day maa ngi seere ne yërëm naa ñi nga xam dañ maa génnee. Am na feneen foo xam dafa wax ne washhad lii bi anni afawtu ani nasara, maa ngi seere ne jéggal naa ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi, waaye yemu ca. Kon nga xam ne kon nit ñu ñuul ñi nga war nit ñu ñuul ñi itam seen loxo ma ngoon ci biir, ndax moo tax nit ki saa buy am ay jafe-jafe rek lu gën a bari dangay gis ne loxo ay mbokkam duñ ca génn. Moo tax bi mu waxee bi anni afawtu ani nasara dañoo teg ne allati axrajuni wa an xayrihim minan naasi, ak lu bokk ak ñoom ci nit ñi. Kon dangay gis ne kon foofu kon nit ñu ñuul ñi lay waxal wa an xayrihim minan naasi, kon ñooñu ñoom seen loxo mi ngi woon ci li waral Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul génn dem liggéey li boromam ci natt bi nga xam ne moom la ko suñu borom tegoon. Kon tey doon na sëkk muy ndam ci dem gi nga xam ne dem na ko liggéeyal boromam. Bi mu dikkee gis nga li nga xam ne moom la am ci ndam, waaye leeral na itam li waral dem bi, waaye leeral na itam li waral ak dikkam. Ndax boo gisee boo déggee muy wax naan maa ngi sama dem bii seen ma suñu borom tabaaraka wa taala defal ay xéewal yoo xam ne nii dana ci mën nañ ci maanaam maa ngi ñaan Yàlla mu jéggale ci sama aw xeet, mu yërëm leen ci. Kon nag loolu moo tax ba tax na tey fu am murid nekk rek war naa mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sant la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boromam, te it fexe ba li nga xam ne moom la bëggoon ku ko def ci digganteem ak suñu borom ak digganteem ak Yonent bi sallam, ab murid moom moo ci raw, moom moo war a gën a mën a fexe sàmmante ak loolu. Sëriñ Tuubaa bis bii nag day bis boo xam ne bis bu màgg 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 la ci lislaam. Ndax su ma ko waxee mooy sëriñ bi dafa liggéeyal borom moom lu toll noonu, dafa jëfal borom itam lu toll noonu. Ndax soo ko lëkkalee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne xarfan bi xarfin amul benn lu mu ko bàyyil. Ndax dañuy wax ne yonent yi wàllu yi ñoom ñooy dëgëral seeni ñoom ñooy maanaam firndeel nekk gi ñu nekk ay yonent. Te loolu Sëriñ Tuubaa tegtal la ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey jii dañuy wax ne ab murit nag dafa am loo xam ne daf ko war a bàyyi xel ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax koo xam ne léppam da koo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léppam da koo jeexale ci tagg yonent bi ak ay gaayam ak ay gaayam ñoo àndaloonam, waaye léppam da koo def muy alquranul karim.
Ndax dana kulliyati mu'jizatan lillah, kulliyati mu'jizatan li nabi. Te it lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bëggoon moom da koo bëgg, lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bañoon da koo bañ. Moo tax mu ne nabiyuna al Mustafa xayral wara xaradi fi kulli shay'in wa ma ya'bahu abahu. Yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moom mooy sama xememteef, moom mi nga xam ne mooy kuñ tànn ki, nen na ci lépp nag loo xam ne nii bañ na ko man Xaadimu Rasuul bañ naa ko, waaye lépp loo xam ne bëgg na ko itam man Xaadimu Rasuul bëgg naa ko. Kon am murit foofu la war a nekk. Lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bëgg, am murit da ko war a bëgg. Lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bañ, am murit da ko war a bañ. Ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci boppam moom moo nampatal boppam ci loolu, te moom mooy suñu wasila di suñu royuwaay. Boo demee ci alxuraan itam noonu la ci def. Dafa ne alxuraan day tiir la boo xam ne man njëkk sax mu nekk sama nekk njëkk muy nekk sama xarit, nekk mu nekk sama médecin, dafa nekk sama xarit. Moo tax mu ne mooy bi mu naan mooy fi mu waxee bay bi mu waxee naan yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Waaw, kon am murid bu nekk alxuraan foofu la war a nekk ci moom. Te it moom dana dafa téye ci alxuraan comme ni nga xamee ne moom la gumba gi téye ci tumub ki koy womat. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadi xaidil basiril muayni. Kon alxuraan itam am murid dafa war a fexe ba teg ci tànkam bu baax a baax a baax a baax, warta bokk ci ki nga xam ne da koy xijru, mooy da koy ginnaawal. Am murid dafa war a jël alxuraan teg tànkam ci fi nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tegoon tànkam ci alxuraan, bu ko mënut ci mu fexe ci def kem kattanam, ndax ngir Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daye boobu mu ko joxoon, waaye cër boobu mu ko joxoon. Ndax nee na sahara lii anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab. Nee na na leer naññi, na bir ci ñëpp ne sama ngoy ci ne ngoy ci Yonent bi sallallahu alxuraan moom mooy am jub. Te alxuraanu karim ku ne xam na ne moom mooy xam-xam bi nga xam ne moom mooy ndey xam-xam yépp, mooy ndey xam-xam yépp. Moo tax mu ne kitaabu xayrul wara aslul ulumi maan wa huwa alkitaabu allazi man raddahu xurima. Mooy ndey xam-xam yépp. Moo tax mu ne képp koo xam ne ni maanaam da koo delloo, kooku araamal nañ aw yaramam ci aljanna, man raddahu xurima. Kon alxuraan kenn ku nekk ci ñun te nekk am murid war naa mën a fexe ba gën cee yokk ak góorgóorloom ngir Seexul Xadim fi mu ko tegoon ak jàpp gi mu ko jàppoon ak itam màggaay gi alxuraan màggoon ci moom. Te alxuraan moo toll noonu. Moo tax am murid dafa war a roy Sëriñ Tuubaa ci lépp, comme ni nga xam ne noonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul royee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Ndax boo xoolee itam saxaaba yi ni ñu toppee woon Yonent bi, Sëriñ Tuubaa mag ñi ko toppoon mooy tabaxatul awwal ba ci tabaxatu shaniya, noonu lañ toppee woon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ñun ñi ay murid noonu lañu war a toppee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax moom topp ko rek moom mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko rek moom mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dafa topp Yonent bi ci lépp comme ni ma ko waxee. Ba ci topp itam am murid war nay góorgóorlu ci ab yar, éducation, ndax day lu am solo, ndax da ko yitteel ba nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa ne da ngeen a jugoon, ay nit dañoo jugoon ngir sakku ci man téere bu jëm ci ay teggin ngir ma defar leen ko. Sëñ bi nag lépp loo xam ne jug na ngir yëkkati xalimam jëm ci, war nañoo xam ne loola lu ko yitteel la, lu ko ñor la, ba tax na loolu war nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nee na bi ngeen ñëwee sax ci man ay teggin ab téere dama leen ko defal, mooy fi mu naan xattala bu nasman xawaa ta'adduba yata'addabu huwa shaaka wajaba. Daal ne ay teggin nag day lu am solo ci nit ki bokk yi, ndax àdduna bi fi mu toll ci ay jafe-jafe ak ay ñogu-ñogu, dangay gis ne nit ñi seenu manque éducation da cee suyu lu bare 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 bare. Te loolu boobu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul da ciy jàngale loo xam ne bu fekkente ne ñun bàyyi nañ ci xel, topp nañ ko rek, su boobaa danañ bëgg doxin wi ñuy doxee ci àddina xëy na dina gën a yomb ci nit ñi doxee. Ndax ay teggin da cee Sëriñ Musaa Ka da cee wax lu am solo, nee na amub yar mooy tax fab nit ki teg ko ci kaw, waaye itam ñàkk yar mooy tax ñu teggin ci kaw di ko caw. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na sàkku ngeen ci man ab téere ngir ay teggin, ngir mu tegginal leen, nee na ma jug ngir dem ci téere boobu ngir defaral leen ko. Li yata'addabuhu wa shaaka wajaba. Daana is kullu man bi xayrihi rama tibaa fa innahu yu'ramu fawsan wa intifaa. Nee na képp koo xam dafa sàkku dara lu mu mën a doon rek ci dul ay teggin, kon kooku na leer ne na ko leer ne loolu danañ ko xañ, mooy fa innahu yuhramu fawsan wa intifaa. Wa huwa fi daarayni, mu ne wa huwa fi daarayni xayrul kanz wa xayru ma'tazza bihi dul isi. Ci ñaari kër yi mooy adduna ak alaxira, comme mi fi gën a tedd moom mooy sàkku ay teggin.
Wa xayru ma tazza bihi sul aysi. Daa ne kon li annahu munawwirul jinaani kama yuqarribu ilal, li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani. Naka noonu tam ay teggin day leeral ab xol, waaye itam day jegel nit ki aljana, comme naka noonu tam da koy soril sawara. Waaw, moo tax mu li annahu munawwirul jinaani kama yuqarribu ilal jinaani. Daa ne wa yujibul madaa la dal jiraani kama yubaxidu an niiraani. Day waral itam sag maas gi ngay àndal ñi di la tagg. Te it loolu lu am solo la, ndax ak maas su fekkee nañ lay tagg danañ jéem a xool ci ni nga mel, ñu jéem koo roy. Te képp koo xam ne nii maanaam nit roy na ko ci dara ci lu baax rek, gis nga ne xam nañ ne loolu suñu Borom tabaaraka wa taala dana ko ca defal aw yiw ci royu ka nga xam ne da ko royaat, te du ko xañ ci royu, du ko xañ yiwu, du wàññi dara ci yiw yi nga xam ne moom la ko di ko def. Kon nit ki war naa fexe ba di fexe di def lu ko ak maasam di taggee, waaye nag tamuy lu baax. Waaw, tamuy lu baax. Ndax nit ki itam bokk na ci ni mu ko yaree, ni mu bëggee mu yaroo ko ni wax itam ay teggin ni mu amee solo ci nit ki. Nit ki su fekkee dafa bokkoon ci askan woo xam ne askan wa dafa nekk askan wu ñuy xaw a mel ne lu koy sàggane wala lu koy xaw a doyodal, nit ki bu fekkee dafa am ay teggin, teggin woowu day nëbbu maanaam askan woowu nga xam ne dañ ko xaw a desal ginnaaw. Wa huwa allazi ja'ala husnal adabi yuxfi jahalatan wa qubhan nasabi. Te nit ki itam sëñ bi daf koo yar ba taalibe bi ba yaraale ko ci itam bu nekk nit ñi naka la war a nekkee ñoom. Moo tax mu ne la soo nekkee nit ñi na nga sàkku ci sa bopp ay teggin te bul jéem a sàkku ci kenn ay teggin. Wala taliban bihi ashaba, ñu ngi àndal bu sàkku ñoom teggin, waaye sàkku ci sa bopp, ndax soo ko sàkkoo ci sa bopp rek mën nañoo xool ci yow di la roy, di def li ngay def, ba tax na xëy na ni nga bëgg a doxee ñoom danañ ko doxee ñoom. Moo tax mu ne waj'al xalit nafsaka ka mislika sawa, na nga def sa bopp comme ni nga def say morom, na nga ko def, maa ni nga def sa bopp na nga ko def, na nga def noonu say morom rek. Waaw, loolu soo xoolee lu am solo la, ndax nit ñi ni ñu bëgg di doxee ak dundee mooy ñoom liñ bëgg la ñuy xam, waaye luñ bëgg yow li ngay def yow loolu da ngay gis ne dañ koy méttal ak def yëf, te xamuñ ne yow la nga war a njëkk a def mooy nga doxee ñoom doxee mu rafet bu baax ba noppi nag lu ko xaar ci ñoom. Waaw, lu ko xaar ci ñoom. Loolu itam lu am solo la ci ay teggin nga xam ne suñu bi da koo jàngale. Bi ci topp mooy xale bi da koo yar ba yar ko ci ne ko bul ànd, bul nangu di toogaale ak ku la mag, bul nangu toogaale ak ku la mag ci lu ay ci lu lor, wala tujaalis man yakun akbara minka bila daruratin. Kon ay na ko lor war lor rek waral. Lu mel ne ngeen bokk oto, lu mel ne xëy na ngeen bokkoon fenn fi ngeen di xamloo, te loolu tëdd na noo xam ne xëy na mënu leen ñàkk bokk fi ngeen toog. Loolu itam lu ci am solo la. Te it yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da koo jàngaloon nit ñi, da koo jàngaloon taalibe yi ngir bëgg rek ñu am aw doxalin wu rafet ci àddina, ndax bu àllaaxira itam ñu mën a neex a layal ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Ndax it da ngay dégg lu baree bare nit ñi naan Sëñ Tuubaa day moom lañ yaakaar nangam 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 nangam, te duñ jéem a daw wala ñu jéem a dox jëm ci li nga xam ne moom moo tax moom moo taxoon moom muy sonn loola. Ndax dañuy wax ne Yàlla sax bu lay sàmmale da nga koy legle. Su fekkoon ne leer nañu ñun buñ dee def lu ñu neex, nekk ci lu ñu neex, buñ faatoo suñ Tuubaa ramuñu ci kanam suñu borom, loolu dama naan ku ko mënoon it na nga ko wat, maanaam ku ko xamoon ne noonu lay demee itam war nga ko watandiku, ndax loolu nekku gàcce la ci diggante nit ki ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax def la neex ëllëg taxaw mu di la ramu, loolu murid bu nekk war na ko watandiku. Murid bu dafa war a fexe ba teg tànkam ci siraatal mustaqim, teg tànkam fi Sëñ Tuubaa ak mag ñam yaroon tegoon seen tànk, ñu teg fa seen tànk, ndax bu ëllëgee ñu neex a layal, waaye bu ëllëgee itam bu ñu leen layal duñu leen layal ci yaraanga. Ndax nit ki léeg-léeg mu def loo xam ne xëy na du lu jaadu, waaye kilifam du bëgg aw lor du ko ci fekk, ba tax na itam kilifam dana ala kulli xaal loolu ko war ci, loolu mooy li ko war ci moom, foofu mu jéem ko jéem a xool lu ko génne ci jafe-jafe yooyee. Lu mel ne rek nit ki am lante ak yoon, ñu fekk ko muy jaay lu mel ne drogue wala sàngara wala yu mel noonu, ñu jàpp ko ci wàllu yoon. Ku ne xam ne ab sëriñam il faut que mu jug dem tribunal ngir jéem ko, su ko yëgee ngir jéem koo sowe, waaye dina metti ci moom lool, tey dina doon gàcce lool ci kami sowe, ndax xam gi sëriñ bi xam ne moom mii nekkutoon ci lu jaadu, waaye nag moom daa def ci wartifam. Loolu laa ne kon ab murid bu ne war na ko watandiku yawmal xiyaam, nekk ci loolu neex ba noppi sëriñ bi jàkkaarloo yow itam xam ne yow mii ci loolu neex nga nekkoon, muy dox sa diggante ak sa borom. Loolu moom ab murid bu ne war na koo watandiku. Te it tax la ci gën a wóor mooy moom loolu da cee wax lu leer naññ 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 naññ, daan ne rajaau jannatin bila taati li sunnatin ma'i xururiyaati. Ajana képp koo xam ne da koo yaakaar bu ànd ak jaamu Yàlla, nee na képp koo yaakaar tam bu yaakaaree ko ci man mii man Seexul Xadim te teew ko ci sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ne ko leer ne kon moom mi ngi ci ak war goo xam ne war gu méttee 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 la, yoo xam ne mën na dana ko fekk ci loolu. Loolu yaraanga dana ko ci fekk. Te it soññee na itam ci ak njub moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon war nañu fexe ba njub googu mu soññee ñi góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ñun en tant que ab jullit, waaye rawatina ñun en tant que ab murit, ndax nee na loolu ak njub nit ki mënu ko musal ci bàmmeel, mënu ko caa sowee. Tallaahi laysa yanfa'u shakhsu xada inda xululi ramsihi gayrul uda. Kon nit ki loolu ak njub mënu koo sowee ci ab bàmmeelam. Loolu kon ginnaaw moo ko wax, murit bu ko xam bu nekk war naa mën a góorgóorlu xool lam daa def, xool lam daa wax, xool lam daan jàngal ay nitam yi nga xam ne ñoom la yaroon ci jamonoom ak li nga xam ne moom la bind wàcc bi. Mu am murit bu ne war naa xool loolu, jéem caa jaar, jéem caa roy, ndax su ëllëgee yomal xiyam mu dajeeg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mën a siggi ci kanamam, waaye mën a siggi ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtaan wi daal ci gàttal dañ ko tënk ci point yooyu, ndax xëy na ñàkk waajtaay wuñ ko war a waajal, waaye wax ci bis bi moom lu yomb la ci ab murit jàpp naa ne, waaye ab jullit sax laay wax jàpp naa ne, ndax ki nga xam ne moo ko waral, moo waral bis bi mooy Cheikhul Khadim, dafa nekk xéewal ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Cheikh Sidi Ba waxoon na ko daan ne Cheikh Ahmadou nixmatun awlaha hasil xalaiqa kullaha mawlaha. Loolu day firndeel ne Sëñ Tuubaa xéewal la, te ki ko waxoon nekkul koo xam ne nii ku ci yoonu murid la nekkoon. Kon kooku gannaaw moo mën a seere loolu en tant que kon ñu murid yi kenn ku nekk wax ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci bis bii, li nga mën a barkeeloo ci moom ak li nga mën a barkeeloo ci moom ci say jëf, lu ñu ci mën doon rek war na laa mën a yomb, ndax moom géej la, te géej moom daanaka képp koo xam ne nii dangaa bëgg a jàpp naa ne bëgg ngaa sangu, boo ci àggee mën nga caa sangu te sa tilim du wàññi dara ci géej gi. Waaw, defe naa ne daal tomb yi nga xam ne moom lañ war a mën a jël ci Sëñ Tuubaa bari na lool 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 lool. Waaye nag li ñu ci gën a yitteel nag mooy wax ci loo xam ne dina jariñ murid yi, ndax Sëñ Tuubaa moom ku ne xam na ne lim nekk ak lim doon, loolu kenn wérantuwut ci ne suñu borom defal na ko ko ba noppi. Waaye nag lam bëggoon itam nit ki doxee ko, da koo bind définir ko. Loolu lu am solo la ci bis bii ñi di ko fàttaliwaat murid yi, ñi di ci bàyyi xel, mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doxinam moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu daan doxee te tegoon ko ci tànki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi wa maa yantiqu anil hawa, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul it comme moom mooyu ko ci benn place, moo ci xarfan bi xarfan la def ak moom. Kon war nga xam ne itam lépp loo xam ne da koo wax wala lépp loo xam ne da koo jëf, lépp lu mu wax dëgg la, lépp loo xam ne da koo jëf it dañ ko cee war a topp moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax ki ko xam ne moo ko topp, képp ku ko topp ku ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye képp ku ko mooy itam da nga jàpp ne kon mooy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni suñu Borom tabaaraka wa ta'aala man yuti rasul faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaaka alayhim hafiza. Loolu Yàlla moo ko wax. Sëñ Tuubaa gaa da ko roy ci lépp nag, kon dañuy xam ne noonu la demee. Kon daal waxtaan wi jàpp nañ ne lii moom mooy li nga xam ne indi woon nañ ko ngir bëggoon ko ci barkeloo ci bis bi, waaye di gën a soññ rek murid yi ci ab yar, gën a soññ murid yi itam ci jaamu Yàlla, gën a soññ murid yi itam ci alxuraan, ndax dafa amoon place bu màgg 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 ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boo xam ne moom la ko ay léppam tax da ko joxoon alxuraan, léppam da ko joxoon alxuraan. Loolu moo tax ba bëgg nañ daal murid bu na jéem a bàyyiwaat xel bu baax a baax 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 alxuraan, gën cee soññ boppam saa bu xëyee, ndax donte ka ne ñetti isib la mu di ko ci nafar. Moom li mu wax ne adim tilawatan li sil kitaabi walaw salasatan min al ahsaabi. Feneen beneen barab mu ne xultu wa ma yurid rida rahmaani fal yusbitan tadabbur al qur'aani. Kon wax naa ne képp koo xam ne dafa namm ngir mu borom bi tabaaraka taala nay seetantal alxuraan te di ko jàng. Kon gaaw na ci lool te ngërëmul Yàlla yaakaar naa képp kuy dox ku ne loolu rek ngay wut, képp ki ab jullit tam loolu rek ngay wut, ndax wa ridwaanu minallaahi akbar, lu mu tuut tuut rek ngërëmul Yàlla lu mu tuut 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 rëy na, lu mu tuut tuut màgg na. Kon nañu fexe ba defee ba roy Sëñ Tuubaa ci alxuraan ak ci lépp comme ni ma ko waxee. Lii daal moo nekkoon tomb yi nga xam ne bëggoon naa ko waxtaanee. Xëy na bëri na bëriwut, xëy na itam demewut nañ ko bëggee woon, waaye kon dañ koy delloo ci lam daan wax rek, dañ koy delloo ca lam waxoon rek, daan ne wa annahu ma silta sa taqsiri fihi walam taji bika naqiri. Ci loolu lañ koy delloo rek, ne yow sax dëgg dëgg boo santalee yow nit ki, maanaam li nga leen def Lu tax waroo ci naw sa bopp ci dara mooy boo seetantalee def gi nga doon def rek am na ci ak manqué boo xam ne mi ngi ci. Kon nag jël nañ lépp dal ko ci Yàlla, lépp lu ci baax lu nekk rek suñu borom tabaraka wa taala la, lépp lu ci dëng ñi ko doon def la. In uridu illa islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.